Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Pape Pouye. Waaw, jërëjëf Pape Pouye, borom Kayar. Ndiaga Sarr, kaay.
Jërëjëf Géwal Baye, merci beaucoup Lamine. Assistance bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Beuz borom Ligue TV, waaye di nuyu Ablaye Diakhaté bu baax a baax, borom Tender Production, di nuyu responsable politique fële ca Bambilor, Abdou Diouf Diong. Président, maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom Bambilor, borom Gorom, borom Sangalkam. Nee naa la mbër ya fa nekk yëpp yaa leen jëlal salle de musculation un an ñuy entraîné. Cat bu Waalo mii ci la bokk, Abdou Diouf mii. Salle bi dafa ñëw, xale ya nekkoon Gorom ak li ko wër yëpp, Gorom 1, Gorom 2, mu yëkkati xaalisam jox borom salle bi. Bépp mbër bu fa nekk ñëw di entraîné un an yoo xamante ni moom moo ko fay. Pape Pouye mii ci la bokk. Loolu nañ ko tàcc bu baax a baax, ndax moom day jàppale njabootu làmb.
Lamine maa jongo bu séeréer ah ñaar tuuf, loolu yaa ko moom. Ku ci def lu baax ñu waxal la ko. Ah, ma ne yaa ko def, ah dañu koy wax fii, ku fi def lu baax ñu waxal la ko.
Loolu du mën a ñàkk. Jërëjëf Abdou Diouf Jong. Mbokk yi, comme Lamine ni mu ko doxalee léegi rek, waaye ñu ngi nuyu Amadia borom Catalina King Boisson, sunu père, père Pala, ménagère de tous les temps. Xale bi mooy Caat bu Waalo, di champion, di ndaanaan, jaar ci loxoy Yékini Senior, jaar ci loxoy ndem si yàlla sa Brise de Mer numéro 1. Moom la ñuy wooyee borom ñaari dëkk yi. Day waree Waalo, day waree Kër Massar, waaye day waree fi nga xamante ni mooy Grand Yoff. Ablaye Diakhaté gis ko muy mobiliser, di xeex, di bëre, mu def ko deuxième combat spécial.
Waaye kan la ko booleel? Pape Pouye, nga xam ne ku mu bokkal génération mi ngi koy bàyyi xel. Bi mu demee Maroc tukki, waa gorom dañ koo mere ne ko da ngaa am cër ci làmb, ñëwal jël li nga moom. Président toog waxtaan ak moom ne ko say rakk a ngi fi, say moroom a ngi fi, ñëwal nga jël li nga moom ci làmb. Mu paas ñëw toog di entraîner, di ànd ak ñoom jam ceeli ba tey combat bi fekk ko fi Ablaye Jaxate taxawal ko, ndax nee naa la lii rek grand combat la woon. Ba tax na tey ñu boole leen. Gis nga li Pape Pouye fecc, gis nga Caat bu Waalo li mu fecc. Dañ leen di bàyyi ak ñu nuyoo bokk àdduna, wax lu ñuy waaj, lan na ñuy nar, ndax combat bi buñ amee dóor mu daanu du ma ba bett.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp, di nuyu sama mbokk yi mbër yi, di nuyu journaliste yi ñëpp, parce que tey bisu journaliste yi la tamit, loolu moom nañ ko bàyyi xel. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Voilà, di sant sama yaay bu baax Njaga, maa ngi sant sama yaay, maa ngi sant sama papa bu baax, parce que dañ maa jàppale tamit, taxaw ma, ma nekk doomu mbër. Man du ma màgg bëre de, ci sang bi la nekk, deret bi, barke Serigne Babacar Sy. Waaw, maa ngi nag nuyu ñëpp, di nuyu sama adversaire Pape Pouye, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm, Yàlla suñu borom bàyyi la fi, bàyyi ma fi le jour ji incha allah. Loolu rek laay nuyoo pour l'instant.
Tegal foofu sa baaraam, ma ñëw ci Pape Pouye. Xam naa ni namm nga le 3, waaye Pape ndànk rek. Kuy ñëw? Jam Thiely. Jam Thiely ngi noonu, l'enfant chéri de Diender, l'homme des grands événements, le phénomène de la lutte. Jam Thiely ngi noonu ndeysaan, le grand champion, adversaire général bu Malika. Jam, bienvenue ndeysaan. Jam kaay toog ndeysaan. Jërëjëf, ni mu dugg si am na solo. Ay ca Pape Pouye.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu journaliste yi ma jàkkaarloo ak suñu papa yi nga xam ne ñoo nekk ci jàpp ci bis bi, du nuyu tamit parrain bi Abdou Diouf président, du nuyu Ablaye Diakhaté, du nuyu Bës. Man fan sam laa quoi, waru woon dem, mënoon na toog xaar parce que jàmbaar la. Parce que man dama bëgg ndaw boo xam ne maanaam da ngay rêvé loo xam da ngay maanaam di objectif loo xam ne nit maanaam ah maanaam capacité am àggul foofu, te mi ngi yóbbu làmb foo xam ne ndeysaan nit ku nekk bu dee gor nga rek war nga ko mën a remercier, xam ne Bës mi ngi jàppale ndaw làmb yi quoi. Waaw, di santaat ñu ma àndal bu baax a baax, ku mel ni Babou Gàtt, waaw, El Hadj Mané ngi fi, ñoom Lat Sarr sama rak, di nuyu waa Gorom sama mafia bi ma àndal, ñu ngi sigit si biir, dañ leen a téye si biti parce que ñoom ñoo yaakaar noonu affaire si biti la, mais heureusement ñu ne si salle bi la. Moo tax di jégaluwaat rek, di leen wax ne leen waaw, le 3 mooy dàq. Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa Gorom, waa Bambilor, waa Caaroy bi ma dëkk, fi ma juddoo yaroo fa, di nuyu tamit waa Kayaar sama dëkk, di leen wax tamit bis bi seen bis la, waa Gorom si bis bi seen bis la, waa Caaroy tamit bis bi seen bis la, parce que ñun ay doomu Caaroy, doomu Gorom lañ, doomu fépp lañ. Du nuyu ñëpp, du nuyu waa Gorom yi nga xam ne ñoo ànd ak Abdou Diouf président sama parrain, du ko ñaanal jàmm ndax moom ndeysaan mi ngi jàppale ndaw Gorom yi fépp nag, social lépp moo si ay. Waaw, ku si am jaaxle nag, yéen journaliste yi laa la wax, ku ko mën a gis gis ko sa soxla mu fajal la ko. Barki Serigne Touba Mbacke, ragalul dara, billaay wala nag bu ràmb la, lu ñëw mu lekk, barki alxuraani karim.
En tout cas mi ngi noonu, sa adversaire mi ngi nii taxaw, chaque jour daf may woo di ma laaj le 3 kañ la.
Ma maa ngi koy nuyu ndax nuyu na ma, def na ma yëfu gor, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama kese lañu, làmb moo ñu boole, mooy le 3 bu jeexee rek jeex na. Lu ma koy wax bëriwul, mooy jàmbaar jàmbaar la, te jàmbaar rek ay songu jàmbaar, te nañu xam naa ne làmb bis ba làmb du ko def, barki Serigne Touba Mbacke. Xam naa yéen naan général Malika ak Jam Thierry, mais bi général bu Malika ak Jam Thierry ñoo ñëwaat, parce que Malika la Kayar, bàyyi leen xel bu baax ndax moom mooy Kër Massar la dëkk. Kon làmb nañu bàyyi xel bu baax ñun suñu bis, parce que maa moom lañ jëflante bu baax a baax a baax a baax.
Mais daa am lu ma jaaxal ci combat bi, bi nga ñëwee ba léegi sa tànk yi rek lay xool.
Waaw, mooy lu ma la wax rek, ñun Kayar lañ dëkk, ragal ñu loolu, am nañ montagne, am nañ diin, bañ nañ ko mbër yu bëri ndeysaan. Di ñaanal tamit waaw doom caatu ma fadam bi njool, du ko ñaanal ndam ak la Pythagore ñu bokk tudd jandeer bi, di ñaanal jam Thierry ndam, parce que ñun Kayar yaatu, am nañ lépp, am nañ saal lañ manqué woon te am nañ lépp, suñu borom defal ñu lépp.
Abdou Diouf tamit mi ngi jàpp suñu booy mafia bi yëpp, mu ngi ñuy inscrire salle ñu entraîné. Kon ñu ragaluñ fuñ jëm. Kon ñu làmb ji moom lu muy xool su man xëy na na gis loolu, mais làmb ji jinne ji dañuy gis jinne. Barke Maam Serap Fall, ñu dañoo tukki woon, dañoo xam àdduna ñëwaat, ñu am na ñu jàng ji woon, te boobaa bis bi dañ ko leeral bu soobee Yàlla.
Di nga gis jinne bu jour ba.
Xam nga lan laa koy njëkk a wax? Da nga ne damay xool tànkam bi, xooluma ci moom dërëm, xooluma dërëm ci moom. Barke Serigne Babacar Sy, xooluma ci moom dërëm. Wiiri wiiri jaari ndaari. Man li ma doon daw depuis boobu ba léegi, di laqatu si di daw, di laqatu, di sol ay grand boubou, je suis là, je suis là.
Waa kii kan moo ko làq ci? Maa ngi koy doo gis. Barki Seexul Xadim, billah.
Jox ma micro bi ma wax. Yaa ngi comprendre? Dama ne dama bëgg nga déglu ma, dama bëgg nga tëj sa gémmiñ, dama bëgg nga tëj sa gémmiñ, nga tëj sa làmmiñ laa la wax. Est-ce que dégg nga li ma lay wax? Dama bëgg dégg nga li ma la wax? Yow doo
Caat bu Waalo.
Sa waay, oh Njaga, Njaga, bàyyi leen Njaga. Sa waay, da ngeen di normal nag, da ngeen di normal. Njaga, Njaga, bàyyi leen ñu woote, bàyyi leen ñu woote. Aywa, yóbbu. Xaaral, xaaral, Njaga.
Ay ca Pape, bàyyi ba teel la Caat bu Waalo.
Njaga, li may wax, dama bëgg nga déglu ma. Kii xooluma ci moom dara. Barke Serigne Babacar Sy, xooluma ci moom dara de. Lu dul jour yi ñëw ñu jëflante comme ni mu ko waxee, dañuy jëflante te dinañ jëflante. Di woo waa Grand Yoff bu baax, déglu ma bu baax comme ni ngeen ko dégloo. Maa ngi woo waa Grand Yoff bu baax parce que dañ ciy jàpp. Di woo waa Kër Massar bu baax, dañ ciy jàpp. Di woo waa Malika comme ni mu ko waxee léegi, ñun général Malika rek la ñuy topp, ñuy bokk salle di entraîner, di def lu metti comme li mu ko waxee la. Man dafa am ay dëkk yu ma wër, Njaga, dafa am ay dëkk yu ma wër. Di bëggee sama gars yi ma àndal, ñoom aadi, ñoom xaali, gars yi yëpp ñu ma àndal yëpp, comme ni mu ko waxee, ñu ngi si ginnaaw. Combat bi sama combat la, maa ko jëlal sama bopp te incha Allah damay assumer. Xam nga kan laa ñu ko woo ci combat bi? Abdou Diouf. Abdou Diouf, maa ngi lay woo, maa ngi lay woo ci combat bi, nga jàppale ma, nga jëndal ma billet incha Allah. Ñu ngi lay woo parce que ñun ay doomu jandeer lañ, ñun dañuy dugg jandeer, man fa laa doon entraîné. Di woo Xalifa Bambilor bi bu baax, daf may jàppale, di ma dooleel. Xalifa Bambilor daf may jàppale bu baax. Man du ma daw làqu, dégg li ma la wax lépp. Non, man naa bàyyi ba jour ji parce que damay bañ a yàqu mbokk.
Am na solo, Thiat.
Siyaar ñëpp, di bëggewaat ñëpp bu baax a baax a baax, waaw.
Ayca Pape, dañ lay bàyyi nga woote. Su ko defee Lamine day dugal Abdou Diouf mu ñëw ñu présenté drapeau bi, defaale remise de drapeau.
Ñun làmb ji daa am luñ man dama see def promotion. Barki Serigne Touba Mbacke, làmb ji bu ñu demee bay bàyyi xel Caatu Waalo Pape man la. Barki Serigne Touba Mbacke, man damaa jël sama pare teg, man ragaluma fu ma jëm. Man doomu gorom laa, doomu Kayaar, doomu Caaro yi. Man Balla Gaye 1 moo ma yar. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man du ma ragal. Ba muy bëreeg mànga ñu ñoo gérer lépp. Kon ñun baay faal ñu nañ waay ci daa am leen lu may daw si moom.
Caa tàggatoo, tàggatoo.
Ñàkk tax bi nga ma lu ma xamul leen laa lay xamal. Non, non, man dama doon dimbali ay doomu aadama. Baay Faal, man dimbali doomu aadama yi. Fall, man ragal ma lool. Man doomu bambara laa.
Doomu tàggatoo.
Bambara laa. Waa gaynde, waa mbasa mbasa, maa ngi tuub bala trois incha Allah ñu waaw dina mel ni bàccum gerte. Jërëjëf, amul problème.
Abdou Diouf, mun nga ñëw drapeau bi.
Am gaynde, barke Serigne Bamba, dox bi ngay waxal. Waa di santaat ñëpp, di tuubaat, jégaluwaat. Dañ doon neexal rek pour mu neex, di jaay bis bi, parce que mooy li may wax rek, bu la oto fiiree, oto la yóbbu hôpital. Mais damay santaat waa Gorom, di leen wax ne leen bis bi seen bis la, bu leen ragal fi ngeen jëm. Man li ma war a jël si laam dama koy jël. Barki Maam Serap Fall, du mbindeef moom ma koy téye. Di ñaanal sama autorité yi nekk fi, ku mel ni Oumar Yaya bu nekk Thiaroye yi, na jàppale booy géwal may ma tuuti kon après ma sant.
Ayca Père Pala.
Ñoo am dëj muy suñu doomu ndey, suñu xarit, muy Fourière. Ñu doon ànd entraînement suba, di am entraînement ngoon. Mu nekk suñu doomu ndey, nekk suñu lépp, nekk suñu xarit. Te Yàlla suñu borom def tey ji nii Fourière jóge fi. Tey damaa jóge ci dëj bi ñëw fii direct parce que ñun ñëpp ni fa lañ nekkoon. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom xari ko àjjana firdawsi.
Di ñaanal tamit suñu grand frère nga xam ne ñoo bokkoon écurie, muy Brise de Mer. Tey mu doon ñu taxaw, tey bu fi nekkoon tey jii day ànd ak man ñëw taxaw. Kon ñu ngi koy jaale ñëpp, ak lu làmb yëpp ak ñeneen ñi fi jógee ñëpp. École de lutte Père Diaw tamit aussi, démb tamit ñu amaat benn décès muy Grand Yoff. Voilà, mu metti suñun trop. Kon tey ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla xari leen ajana. Di woo Ousmane Sarr international mu jàpp ci combat bi. Di woo Jéeri Fall mu jàpp ci combat bi. Angel Fall ñu ngi koy woo, doomu Grand Yoff la, mu jàpp ci combat bi. Sunu yaay Mbayang mu jàpp ci combat bi, jàpp ci billet yi. Ñun parce que ñun dañ bëgg a mobiliser stade bi ba mu fees. Di woo Grand Mbay, ah, di woo Mbodjo. Non, wootewuma kenn, billaay woowuma kenn. Xam nga, non, woowuma kenn. Xam nga, di woo ñoom Mbodjo Sarr ñu jàpp si. Di woo tamit, xam nga, waa diaspora bi, sama grand yi nekk Amérique ak ñi nekk France ak ñëpp ñu jàpp ci combat bi, parce que combat bi dañoo bëgg a mobiliser stade bi. Yaa ngi comprendre? Ñun loolu rek lañ doon woote bu baax a baax a baax a baax. Di woo daal képp ku ma fàtte rek nga xam ne affaire yi moo xat, incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Waaw, dinaa la jàppale, amul problème. Waaw, di santaat bu baax président tund jane ñuy war a bëri si bis bi bëri na, mel ne la Pythagore ngi nii. Sa interview démb maa ngi koy seetaan, nga naan booy bëgg nga déggante ak ñoom pour ñu toog waxtaan ak jam ceeri mii. Maanaam ñu tund jëndee daa am lu ñu manqué woon muy promoteur, te am nañ ku mel ni yow, kon war nga mën a jàpp teg gaay loxo, bàyyi leen xel bu baax, nga jàppale ku mel ne la Pythagore, dégg nga? Waaw, ak ñëpp. Waaw, di santaat waaw sama mafia bi, du ma leen bàyyi. Du nuyu tamit autorités yi nekk Gorom, ku mel ni Ngéej Diop, Ibou Gaye, Badou Jong, maa ngi lay siyaare, ñoom Baye Sele, ñoom Gora Bayane ak ñoom Masey ak Lamine Seck, du ma leen bàyyi mu sedd, sama mafia bi. Du nuyu waa demaat ba Géejawaay, du nuyu Amadou Yaya, Omar Yaya, Omar Yaya Sow bu baax la, day jàpp samay combat. Ku mel ni Baara Gaye tamit mi ngi fa, du ko siyaare, di ko wax tamit mu jàpp si combat bi. Di nuyu maire, monsieur le maire Kayar Gass Ndoye, di wax combat bi sa combat la, nañ ci jàpp, jàppale gars yi si ticket yi. Prési jëndal billet yi, El Hadj ngi ne le combat bi gars yi Gorom kenn warul des. Dama bëgg ngeen jënd billet yi, booy yëpp dem stade, benn booy bu des koñ ba rek si yéen la. Prési maa ngi lay wax bu baax, El Hadj Mané ngi ne moo yor billet yi, jëndi leen billet yëpp, booy yëpp dem stade, ñu taaral bis bi, ndax lu Ablaye Jaxate loolu lay xaar si ñun. Waaw, di santaat samay waajur bu baax a baax, sama yaay ak sama papa. Di waaw, di santaat waa Daaru Xëfër, di sant waa Daaru Rahman, di nuyu tamit Kanji production. Kanji sama xarit la, sama lépp la, moo ma njëkk a utal licence, tëgg ma combat. Kon tamit maa ngi koy béggee si combat bi mu jàpp si. Du nuyu waa Tëngéej, waa Tëngéej bu baax a baax, du ma leen bàyyi, sama mbokk Puyeen yi ak sama mbokk Baye Fall Laayeen yi, waa Axlu Sunna, sama mbokk Tijaan yi, bàyyi ma kenn ku lim juum, taalibe bàyyi. Di leen wax bis bi dama bëgg ngeen jàppale ma te Yàlla tax, ndax damaa soxla, te xam naa ne mu ne damaa soxla rek war ngeen xam ne damaa soxla. Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Du nuyu waa salle bi ñëpp, ku lim juum, ah, bëgg nañ ñëpp. Caatu Waalo, amal jàmm de.
Jaajëf gars yi, ñu jàpp ci nag, temps bi di gaaw parce que gis nga 20 heures pile gars yi dañuy tas affaire bi la ñu wax. Aywa, yóbbul ma Seex Super Jamono.